Moom it xolam taxul woon mu tàlli ci waa Najd. Waaye nee na ëllëg la ma yàqal fii ñoo ko fi indi. Xadis yu bare wax na ko. Nangam nangam min Najd. Waaw, al baxyu min Najd. Waaw, mel noonu yonent bi daan na ko wax parce que ku fiir la. Da wax lu jóge Najd wattu leen ko. Dañ caa dema dema dem ba Cheikh El Hadj Malick ca nit ñi sax wa najdiyun bi xisbihi. Waaw, seytaane mu tudde ko Najdi. Waaw, waaw, yonent bi daan wax al baxyu min Najd, tugyaan min Najd. Ne wa najdiyun bi xisbihim, ña doon fexeel yonent ba nee na góor gu mel na ku dëkk Najd nga ci te seytaane la. Waaw, wa najdiyun bi xisbihim, nangam Najd, nangam Najd, nangam Najd, nangam Najd. Révolution boobu itam Najd la jóge. Waaw, ba mu ñëwee itam Makka képp ku fa nekkaloon yonent bi rey nañu la. Waaw, looloo tax njaxas ma bare. Waaw, ndax njaxas mi dafa dëggal waxu yonent bi. Waaw, looloo tax coow la bare ba tax ña fa dëkkul nag wallu si. De bu ñu walluwul woon musiba am, ay ña fa dëkkul ñoo wallu si. Ba tax na ñoom it li ñu wax ci seen téere am nañu seen philosophie, mooy diggante jaam ak Yàlla daal kenn waru fee dox. Loolu ci jëkk. Waaw, ak ziyaara bàmmeel yi kenn waru ko def, joxe addi yi kenn waru ko def, nangam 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 nangam. Wante itam taxul ñu mën ko appliquer ba mu sotti, ndax Makka nga ne pétrole génn ci, pétrole génn ci, te ñu ngi caa jox américain yi addi. Waaw, benn werante nekku ci. Waaw, pour wax la ni philosophie ba demee noonu, moo demee noonu, waaye taxul nag ñu ni ñoom ñu ngi ca lislaam ba gën, mënul nekk sax. Waaw, waaye rek def nañu seen sëwra, profité nañ ci benn situation bu nga xam ni ña nekkaloon yonent bi Màkka dañu ni woon yàcc rek, defatuñu dara, naan saay naan xatwa jeex. Waaw, am na yenn boo xam ne nag bu ca dara desatu lu dul boo gontee di naan café, boo xëyee di naan café ak saay, lekk gâteau, tëdd tàllal tànk, ñàkk nga ko. Waaw, jeex na. Jàmbur yi jóge ca àll ba doon te kaw asamaan la jóge, ñàkk nga ko. Jàmbur yi jóge ca àll ba ëpp la yitte làpp la ba nga bëgg day jël ko, loo ci man. Noonu lañ leen def. Ah, booba defe nañ ni ruse nañ leen yonent bi, kenn du leen laal. Ko wax mu ni shérif la, bu ko jegeñ, bu ko laal, shérif la. Te am na ñoo xam ni booba ñu ngi yëkku rek. Waaw, dañ ko yëkku ba daraja ja yàq leen rek, te daraja dafa yàq nit. Waaw, daraja mooy dem ak nit ba yàq ko, joxeet nag dootul nangu sax teg tànkam ci kaw suuf. Waaw, dem ci daraja loo bëgg def nit sax ñu la doo ko def, maa ko def. Waaw, nga dem ca dema dem fekk ay nit a nga yendu ca naaj wa di seet nañoo fetale, nañoo jame paak, nañoo jame fet, te bu sottee ci sa kaw la ñu jëm. Waaw, bu ñu ñëwee nag indi fetal fekk ñu fi ku mën a fet, indi fet fekk ñu fi ku mën a fet, ñeme naaj fekk fi ku ñeme kenn, ñu alal ko, ñu taxaw sax. Waaw, waaw. Ah, su ko defee nag mu mel na nekk nañu tariqa, waaye itam ñu nga jëm doxal seen falsafa, feeru bàmmeel yeeg nangam nangam, bàmmeel yeeg nangam nangam. Waaw, wala boog muy sawra bu mel ni bu as-Sanusiya ci Libye. Ñoom itam tariqa pire la ñu am. Ñoom ni ñoo defee ci tariqa yëpp ay azkaar ak salawaat ak ñaanal seen sëriñ yeeg gàddu kurus ak def xëlwaat, yooyu yëpp ñoom dañu koy def. Sanusi yoon yi dañu koy def. Parce que ñuy jotee ak waa kër Cheikh ba rayante am ci. Waaw, tariqa tariqa ca Maroc. Ndax ñoom it dañu bare njaboot ci Maroc, Cheikh bare fa njaboot. Te booba itam tariqa tariqa jàngante wuñu, dañuy wujjante. Moo taxoon ay wuree am te. Waaye fekk na ñoom itam ci seen cadre réew fa ñu samp taat, Def nañ fa sëwra révolution bu day na ñey, ndax italien yi ñoo nangu réew ma, ñoo nangu réew ma, nangu ko ak seen doole. Ñoom ci seen wasifa yeeg seen wérdi yi ñuy waxtaanante di wax nañuy def ba génne italien yi. Waaw, amuñ ci pexe. Léeg-léeg ñu rot ci benn muqaddam yónni ko mu dem Misra wala mu dem Angleterre wala mu dem France, jël fa contact ak benn mouvement révolution, ñu jox ko ay information, wax ko révolution na muy demee, na ñu koy defee su ñu ñëwee ci jataayu wasifa yi ñu tasante ko. Waaw, bu ñu wasifa bala ñoo ñaan ñu ne ah diw dem na dellu si na, révolution nangam la laaj, gànnaay sangam moo war, am na ñu nekk France, am na ñu nekk Angleterre, mën nañ ñu dimbale nangam nangam, waxante ko. Def ko lu mat 3 at 4 ba njaboot yi wér dëgg yi wasifa kenn ku ne ñu informé la na mu ware, wax la li nga war a def nag soog a commencé jëndi gànnaay yi. Waaw, gànnaay yi ñëwee ñu ngi koy jaarale ca Sahara, dugal si ko, nëbb ko ci biir jàkk yi. Waaw, kenn ku ne ñu jox la fetal nga làq ci sa pot. Waaw, di leen séddale grenade yi lu ne ba ñu xëy rek ni italien yi ay ñook ñoom ñook ñoom ñook ñoom ñook ñoom ba tabarkal naa doole ja demeewul noonu, waaye ñoom it ñu def li révolution laaj te mooy warante alxarbu xuta. Yonent bi ko wax naka la ñu xam ni sikkar ak kurus ak njàmbaar rek du tax mu sotti, ñu dugal ci war, parce que war ci xare la bokk. Yonent bi ko wax mais bu ngeen bëggee am échec war leen. Waaw, xeex la bokk. Waaw, ñuy yónnee ndaw ca anglais ni leen ñun bañuñu ku ñu coloniser, waaye italien yi lañu nanguwul. Ah nangam nangam, indi leen ay argument yu aju ci wàllu religion, comme anglais ñoom ñoo dañu te tëb tëb xët xët charte nekk ay protestant, ñu exploité côté boobu nag. Ñoom sonu si yu nii fexe ba yëgloo anglais yi ni leen l'islam approuvé na leen, ñu tàllal leen loxo nag. Ah waaw, ndax xeexu intérêt la, te anglais yi ñu nekk fa mosquée la fa ne moo leen gënal italien yi nekk fa. Te boobu itam ña fa nekk di jullit, wax dëgg Yàlla anglais yi yilif leen moo gën a woyof ci ñoom italien yi yilif leen, ndax yu baree tax ñu jàng ko nag ci wàllu tarix ba xam jikko anglais, xam ni italien ku mu colonisé nii lay mel, lii lay def ci yow, lii la lay yàqal. Xam ne anglais nag bu la colonisé am na lu la yàqal, ne dina la bàyyi nga am bàyyi la nga am bàyyi la nga am. Ñu jàng ko nag jékki-jékki rek yónnee ay ndaw collaboré ak anglais yi ci suuf, fexe ba ñu jox leen doole, jox leen ñu leen instruire, jox leen ñu leen orienté. Benn werante nekku ci ba ñu xëy génne italien yi, ñu supporté anglais yi, supporté leen ba génne leen jotee ñu ni leen ay ci ñu ngi ci seen kaw. Waaw, ba tax na yooyu am na, wante itam ñuy laajte nag ak itam li ixwaanul muslimin def ci Misr, xam nga ànd la bu nga xam ni bu doy waar. Dafa am ay doomi daara rek yu am pas-pas def seen mbooloo rek xëy ni daal ñiy def politique ak ñi am diplôme, comme daal ñoom jóguñu pour xeex li fi ne, ñoom ñu jóg pour xeex, tuddee seen bopp nag ixwaanul muslimin. Gis nga bañ ca demee dem ca sëwra la boo xam ni fa mu dale ba fa mu yem am nañ ci ndam, wante it wàllu politique dafa jaxasoo. Révolution yooyu le confrérie yi di ko def, ay confrérie mystique di ko def, ndax côté politique bi moo lëng wala côté pas-pas bi moo lëng? Soo jàngee li ci Jamal Abdel Nasser wax, xam nga moom mujj na bi révolution bi noppee ba ñu installé ba noppi, mbooleem ku bokk ci Ixwaanul Muslimin mu arrêté, ñi ci ëpp mu rey leen, te moom ñoo ma ko bokkoon. Fii ñu toll itam soo demee Libye Sanusi yoon yi ñu ngi commencé di jaaxle, parce que itam colonel Kadhafi ba fa nekk ma nga commencé di leen désavouer. Nga gis ñaari wax. Bu njëkk bi moo di Gamal Abdel Nasser dañ ko wax ni ko sa philosophie politique mi ngi tegu ci kaw alqawmiyat al arabiyya, te kooku baaxul, ndax yow nationalisme arabe nga bëgg teg sa philosophie politique ci kawam. Te nag léegi comme nationalisme yi dañu xat, soo wattuwul dana am ku jóg rek dépassé na moom, tudd leneen lu ëpp importance nationalisme. Kon nag da nga ko war a seet. Mu ni déedéet, moom daal politique am ci alqawmiyatul arabiyya la koy teg. Lu tax? Moo di dafa am daje yoo xam ni fokk nit jëkke ci, maanaam lu mel ni ñu ni jëkke ci OMS soo ko jàll wala yu mel noonu. Moom mu ni noonu la ko déggee. Waaw, waaye ñu déglu tuuti rek. Su ko defee ci wàllu boobu bi nga xamee ni Faysal jóg na, te itam philosophie politique am d'accordul ak bu Jamal Abdel Nasser, dañ ko ni dépassé ko, boo ko dépassé rek écrasé ko. Moo di yow wooteel pour réewi l'islam yëpp, mu def ko. Waaye itam ban ci ñaari politique yooyu moo war ëpp efficacité, ba léegi ñu ngi ko werante. Ndax itam réewi l'islam yi lu ñu bokk bokk l'islam bokk ñu jikko, lu ñu bokk bokk l'islam bokk ñu aada. Te nag l'islam li mu rëy rëy, séq ko ko bokkal jikko baax na ci, séq ko ko bokkal aada baax na ci, parce que soo ko deful itam ci ñu dégg leen rek nga jëm. Waaw, ndax wolof nee na wuute jikko doy na bañ, ah, wuute jikko doy na bañe ba tax na lu mat a seetaat. Waaw, ñu wax bu yàggul benn journaliste wax na colonel Kadhafi ni ko Muammar al Kadhafi mooy seen chef d'état, moom xale bu sawar la. Ni ko daal dafa am lu ñu jaaxal, yow nee nga l'islam moo war a nekk philosophie politique gu jullit yëpp. Waaye ñu may ñu tuuti rek. Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na. Waaw, ñu àggale tuuti. Wax nañ ko ni ko wax nga ni dañu war a dellu ci alquran, dellu ci l'islam. Te it mouvement yi nekk ci àdduna bi di xeex, am na ci yoo xam ne yaa leen di financé te duñu jullit, am na ci ñoo ciy financé te duñu jullit, te nga ni na ñëpp dellu ci alquran, ñu di la laaj loolu lu tax nga def ko. Mu tontu wax ni tawra révolution kenn mënu ko tëj ci cadre diine, ci ni nit ñi, ci ni conservateurs yi, traditionnalistes yi ni ñu dégg diine, seen diine kenn mënu ci tëj sawra révolution, kenn mënu ko tëj ci boobu cadre, dafa xat. Mais nee na sawra bu jub rek l'islam cautionné na ko, ah, bu jub rek, révolution bu jub rek ne l'islam cautionné na ko. Nee na parce que nag ña ko amee bu ñu dul jullit rek doo leen jox dara, nee na kooku fanatisme la. Ni moom noonu la ko gisee. Te it Nasser bi ñu ko laajee lu mel noonu dafa wax ni li tax mu yemandi ci alqawmiyatul arabiyya mënul compter ci réewu jullit, ndax daf ci am réewu jullit yoo xam ne nañu na fa l'islam ba demee, l'islam mu yaacaaral rek la. Waaw, l'islam mu yaacaaral la, sol sa mbubb jàpp ci Yàlla di xaddamiku rek nag. Waaw, defe ni loolu moo du am njullit, ni Sidna Omar daan def ci Madina, bu nit ñi de dem jàkk yi ñuy woote ragal Yàlla ci biti, dafa jël karawaas dóor leen, dóor leen, ni dox leen bu baax, parce que Yàlla ku nekk ak moom da nga yëngu, da nga dox. Waaw, bu ko defee ñëpp nag xam ne ragal Yàlla nekkul ci loolu. Waaw, et Yooyu moo tax ñuy laajte ndax wàllu politique ak wàllu diine dañu ko war a teqale ci wàllu boo tuddee tariqa wala déet. Lu am solo la, parce que politique ak politique bokkul. Xam nga li président Senghor di wax politique politicienne mooy politique bu baaxul. Waaw, mais politique kese ki ñu ci yaakaaroon mu di Cheikh Al Khalifa radiallahu taala anhu daf daan wax ni mais élection dafa daan mel ni moom la ñuy wooteel. Loolu kenn mës ko gis, dafa wax dem leen ci bureau yi seet nañu joxe carte yi. Waaw, ah nañu ma seetal ni ñu joxe carte yi, nañ ma téléphoné wool ma Senghor, nañ ma téléphoné wool ma Boissier, nañu ma téléphoné wool ma diw, nañu ma seetal penc sangam, dégg naa carte ya yàqu na, joxuñu nit ñi carte. Waaw, Cheikh Al Khalifa ci boppam kurus gaa ngi ci loxo. Waaw, waaw, téléphoné Ndakaaru nga wax responsable yi ni leen dëkk sangam, village sangam amuñu carte, te comme carte ya ko maye nañ ci def yitte. Waaw, seetal loolu, ah seetal loolu. Ba tax na politique ak diine ñoo bokk ndey ak baay, waaye diine ju bon baaxul, politique bu bon baaxul. Waaw, waaw, diine ju bon baaxul, politique bu bon baaxul, waaye diine ju baax ak politique bu baax nag ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ba yonent bi ñëwee léegi, bu mu ñëwagul nag amul woon, bi Muhammad ñëwee léegi looloo am. Waaw, la xeex nekk dara, xeex nekk nit a ko gën. Waaw, ndax nit moom bu ko ci dameel bàyyee it mu mën a wéet boppam, bu ko ci buur bàyyee it mu mën a wéet boppam, te dameel nag mënul dem ba faw te soxlawul nit, mënul ñàkk. Waaw, waaw, moo tax valeur yi nga xam ni daañu xew di xew yi, yi dul xewee ko gën. Waaw, yi dul xewee ko gën. Xam nga chinois yi ngi am benn philosophie bu nga xam ni lu am solo la ci nit. Ñoom dañoo jàng la ni xamuloo ni nit li ko metti yëpp ci xalaatam rek la. Ki nekk ci kër gi di fi booy, su meree borom kër gi, ci borom kër gi borom kër la, moom booy la rek, xalaatam la, dafa xamul boppam. Seetal loolu. Loolu chinois yi ñoom découvrir nañ ko bu yàgg, européens yi ñoo ko découvrir agul, parce que ñoom ba tey dañoo am ay valeurs yu nga xam ne yu fausse la. Mais chinois yi ko xam, naqar amatul ci ñoom, ñëpp a yem, ndax booy bi xam na ni bu dul moom rek borom kër gi di booy. Seetal loolu. Waaw, waaw, seetal loolu. Booy bi xam na ni buy génn kër gi rek borom kër gi di nekk booyu boppam. Waaw, kon nag kay léegi dootoo xool borom kër gi ni ko yaay sama patron, daf koy war xool bëtu bu dul man sa kër gi tas. Waaw, te loolu boo ko saxalee ci sa ruux rek, bu yàggee sa ruux di ruuxu sang. Waaw, te ruux bu dem nag ba nekk sang ci biir métier nag, kenn mënatu ko toroxal. Waaw, waaw, kenn mënatu ko toroxal. Ki nekk ci biir kër gi te xam ne kenn gënu ko, farata ko fi indi, ki le kay kenn mënu ko tuutal. Waaw, kenn mënu ko tuutal, kenn mënu ko tuutal. Waaye bu ko defee nag, soo ko deful nga nekk ci kër gi, waaw waaw, borom kër gi jabar gi daf may romb naan ma booy rek nga, moom itam kooku mentalité la rek. Waaw, amee mentalité bu day noonu yow bu ko am. Waaw, kooku noonu rek la toll. Kooku noonu rek la toll. Ba moo tax pas baax na ñu may ñu tuuti rek. Waaw, loolu moo tax nag, waaw, loolu moo tax nag Cheikh El Hadj Malick principe boobu mu génne wax ni maanaam pour defar cëriñ a tax mu génne ko, waaye xeet cëriñ taxul. Dafa lay yëgal rek ni àdduna nga wute ko lañu ko war a wute, Nee na dana musal cëriñ. Maanaam sëriñ taalibe ko dundal, waaye boo yàggee gis ni taalibe yee laa dundal, mën na am nga defal Yàlla la mu bëgg, nga fexe nu la taalibe yi gën a joxe dara moo lay gën a yitteel. Waaw, nga dal di gis njaxas ba ca am nag, coono yi ñëw yépp foofu la jóge. Moo tax nag Cheikh El Hadj Malick ni doon na gën a rafet boo mënul ludul for ndënd te nga di nitu Yàlla te mu wóor la ni nit ñi soxla nañu ndënd, nee na nga for ndënd dem ca marché ba. Bu ñu ñëwee ni ana borom ndënd mi, nga ni maa ngi. Ñu ni waa dañu bëgg a foo ca suñu koñ tey, nga ne ah man kat dañ maa fay junni. Mu ni waaw, boo ñëwee kay boo ñu tëggalee ñu fay la junni. Nee na nga dem dañu fay la junni. Keneen ci ëllëg sa mu ni nga yóbbu ma nga tëggal ma ma fay la junni, nga ne acca. Waaw, boo jógee ci tëgg junni ba nag yaa ngi denc sa junni. Xam nga léegi benn taalibe dootu la xoore junni. Waaw, nga ñëw nag nga wax leen Yàlla. Waaw, dootoo seet la leen ca naxadee nag la leen ca neex, dëgg ca rek ngay wax. Waaw, moo tax principe bu am solo la. Li mu wax ni la akluha bi duffi wal madamir xëy. Waaw, kooku nag weddiwul cëriñ, waaye daf lay yëgal ni àdduna kenn waru ko jëndi cëriñ. Cëriñ dañ ko teg fële, àdduna nag nga jënde ko la ñu ko jënde. Mooy góor nga, dara jotu la. Te itam ku lay jox ngay lekk, commerçant bi rek daf la dàq def commerce, def ko comme moom. Waaw, bu ko defee dootu la xobe dara. Waaye soo ko deful comme moom ba mu bare le, bu dee ñëw sa kër nag taalibe bu ne nga ni ko di way ñëw tey de, defar leen fii de, taxaw leen fii de, teeroo leen ko de. Waaw, bu ko defee mu ñëw moom itam nag mel ni ca Yàlla la jóge, te taalibe kese kese la kat, waaye rek 10,000 la indaale. Waaw, loolu moo tax. Waaw. Loolu tax na daal àdduna note kook sabab yi ñu koy note, waaye bu ko note ak diine baaxul, daf ko yàq. Waaw, ndax boo ko xasee note ak diine jeex na, dootoo mën a dund mukk te jëluloo diine jaay ko nit. Waaw, te itam moo gën a yomb nag, jël diine jaay ko dafa yomb, ku tayal moo la gënal. Ah, ndax yaa ngi ci sa biir ne ñàkk génn gi, ñàkk gis naaj wet, ñàkk yëpp yooyooy tax. Ak itam ki nga xam ni moom xamul sax lu xew, ñëw joxe ci 400am dem yoonam, yoonam nekku ci, nee na 400 du dara, fekk ne 400 dara la. Wax dëgg Yàlla dafa xamul valeuru alal rek. Waaw, waaye nag soo demee ba nag gis ni noté àdduna liñ ko war a noté moo gën, da nga dal di jóg pour noté ko loola. Waaw, di nga dem a dem ba diine boo koy waxee nit ñi Yàlla rek ay tax. Waaw, la ca des sa yoon nekku ci, bu yeboo sax ñu saaga la maam, mais li ci des sa yoon du ci nekk. Ba moo tax it mu wax ni moom Cheikh El Hadj Malick mu dellu ca la Cheikh wax ni problème ba la boo xam ni kenn du ko posé ci niveau njaboot yi, dañu koy posé ci niveau responsable yi. Parce que am na njaboot yoo xam ni waar leen ba àdduna tukki du tax ñu génn ca la ñu nekk, waaye ñi leen koy defloo nag ñoom ngay gisee nag waxanteeg ñoom nag lu mel na xel. Waaw, ba ñu xam ni nag am na façon bu nit mën a defe ak bu nit mënul defe. Moom la wax, moom la Cheikh El Hadj Malick topp ci Cheikh rafa'ul himmati anil xalq, rafa'ul himmati anil xalq moo fi gën a jafe sëriñ bu taalibe toppul. C'est li mu naqadee ci xol, te nag moom nga war a def bala ngaa atteindre sa objectif, fokk nga nangu ko. Waaw, nga nangu ko nekk sëriñ jàng bu bëgg dee, xam ni sëriñ buy dox ci kaw suuf ñu jëkk ña ak ñu mujj ñi kenn rawu la ci. Xam fa ngay jaare Yàlla ba neexal ko, nga xam ni ñu jëkk ña ak ñu mujj ñi kenn du la ci raw.
Ba noppi nga fexe ba bañ a am benn taalibe. Waaw, foog nga def ko, parce que raf'ul himmati anil xalq la. Xamuloo ni ki la topp ba nga demee ba noppi dina la ormal, ki la dab ci mbedd bi dina la ormal, waaye ki nga naan kaay topp ma, kaay topp ma, lu ne nga di ko defal, di ko propagande, di ko demal, di ko sukkal, di ko defal lu ne ba mu topp si le kile dootu la wekk. Waaw, waaw, du la mën wegati nag. Waaw, du la mën wegati nag. Moo tax loolu la ñuy jëkkee raf'ul himmati anil xalq. Waaw, demal taxan na li ma léegi lu ma toggee sama añ. Ah déedéet, man mën naa taxan comme moom. Nga dem taxan ñëw. Ah mu ñëw, sëriñ bi yaa taxanal sa bopp. Waaw, mën naa taxan kay. Bu ëllëgee du la xobe mat, du la xobe mat. Raf'ul himmati anil xalq, Cheikh ko wax. Te it nga di ko posé ci niveau responsable yi moo gën nga bàyyi leen fi, nga di ko posé ci niveau dundal sa personnalité. Waaw, te bañ ko posé ci niveau sa njaboot bare, parce que izdihamul jamaati ala al baab mën na nekk qiima, mën na nekk qiima. Nit ñi bari sa buntu kër yaakaar la, mën na nekk valeur, mais itam mën na nekk valeur bu nga xam ni dafay dem léegi nekk valeur qiima ajila, bañ nekk qiima ajila ci bu fi personnalité nekkul. Bu fekkee ni yow mi leen fi indi sa personnalité aggul ci ñu ñëw fi, du ci sa fulla, du ci sa xàmme, du ci sa pas-pas, du ci sa jàpp Yàlla, bu dee xiima it xiima ajila la, lee mu dem, ndax ñi am xel lee ñu ni moo kii moom lii lan la. Kii moom lii lan la. Bu ko defee mu nekk xiima ajila, parce que ñi yeewu dañuy lànk benn benn di dem seen yoon. Waaw, moo tax nga xam ni du xiima ajila, xiima ajila la. Xiima ajila mooy ki nga xam ni moom topp na la mu war a topp ba personnalité doy nañ ko mbooloo, personnalité doy na ko mbooloo. Waaw, loolu ci même ci cadre politique dafay am. Par exemple américain yi, échec bi ñu am ci Indochine, lu ko sabab? Parce que jànguñu jikko chinois yi. Li seen xam-xam di bare yëpp, jànguñu chinois yi te bëgg leen a not. Ki nga bëgg not te jànguloo ko, échec rek nga koy jël, parce que doo xam fa nga ko jaar. Waaw, noonu rek la demee. Koo bëgg not rek jàng ko ba mu jeex. Waaw, ba nga xam ne xam nga ko, xam ne ko, xam ay jikkoom, xam faiblesse am, xam force am, xam qualité am, xam défaut yëpp, nga denc ko ci sa biir dënn soog ko song. Waaye boo amee rek gànnaay bu ngande rek ak alal ju bare rek, xamuloo mooy kan. Bu dee koo xam ne nag gànnaay ak alal du ko not, daanu nga. Waaw, daanu nga. Moo tax mu ni pas-pas bi ñu wax jëm Yàlla mooy pas-pas. Te itam pas-pas yi bu ñu ko soppiwul mu nekk aar, ci sopp Yàlla nekk aar bi du sotti, du sotti. Al aqidatu fannun min ajmali fununi al alam. Lu tax? Wallahu yad'u ila dari salaam. Du yow ki la invité tax, te ki la invité artiste la. Waaw, loola tax. ولكن الشيطان كفكرة خبيثة يحاول دائما استبدال هذا الفن بفن هو أحسن. Jeex na. Yàlla artiste la, ku mu woo rek war na fekk aar yépp nga jàng ko, ba boo ko wuysee lu mu la nii ci këram rek nga ni ko bii amul morom. Waaw, mais nag seytaane nanguwul loolu, nanguwul loolu. Maanaam seytaane ci ñi ne am na, am na ñu nanguwul ni am na, am na ñu gëm Yàlla, ñu am cër ci Yàlla, nanguwul ñu ni seytaane am na. Waaw, dañu wax ni seytaane xalaat la rek buy nekk ci nit, wante Acheytaan ka fikra xabisa, parce que même sax acheytanatu nee ñu moo di al xub, moo di ak bon. Tur wi rek acheytanatu moo di ak bon. Cheytaan mooy ku bon. Waaw, ba tax na xalaat bu bon dana fekk pas-pas mu xëpp ko suuf. Noonu la ma nekkee ki nga xam ni xamul li nga amee lan la, te itam yéenewu la ko, te it amul beneen pexe na moo def tibb ci suuf si xëpp ko ci. Waaw, noonu la ba moo tax maanaam lu sew la, lu mat a wattu la, ndax pas-pas fenn la. Waaw, gëm Yàlla aar la, mais aar la na ko musal. Lan moo ko musal aar? Lan moo ko musal? Ñu teg ko fu ko loxo yàq du.